Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ëllëgu Balla Gaye numéro 2, fu mu jëm?
Su fekkente ni lii mu yor téye na ko.
Muy lan?
Fall nag daf ma wax ni ma mbër du dëkk ci ay sikaab.
Du noos.
Cité.
Déedéet, mbër du dëkk ci ay cité, mbër day dëkk ci quartier flottant.
Lay dëgg la.
Kon mbër du noos.
Déedéet, da ngay bëre ba bër gi jeex nga door a noos.
Ah.
Moi, je te respecte beaucoup Yaxya Diop et Tyson. Fanaan ci climatiseur, dugg ci oto bu climatiseur.
Ndekki li fekk la ci kaw lal bi.
Ndekki li fekk la ci kaw lal bi, nga añi ceebu jën bu tooy xib. Lekk ba desal.
Ngoon nga lekk akara.
Ngoon nga lekk faari xar. Bëgguma ko ci mbër.
Bëgguma ko ci de.
Moustapha Guèye dafa ñëw bëre ak dafa bëre ak Balla Gaye 1. Balla Gaye dóor ko mu këf ko, yéen ko dóor ci suuf. Mu teg te ñetti fan ñëw ci Fall. Fall jàkkaarloog moom ni ko dangaa oyof, ne ko del lekk cere yi guddi te di ci def ndox.
Waaw.
Moustapha lekk cere 3 mois, del siwaat kër Fall. Fall ne ko nii la. Fall def ni mbër day dëkk ci quartier flottant, ay ŋootoot ak i gunuur di ko dox.
Laa ilaaha
ilaha illallah.
Unkuy di ko riisu ak jaan yi. Muy jaar ci tepp teppal, waaye dëkk ci climatiseur, oto bi climatiseur.
Njarum soow mi nag.
Njaram soow mi.
Gowe.
Boisson yi.
Gowe.
Ak jéeg ba ca koñ ba.
Gowe.
Non, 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 non.
Ah, gowe gi, gowe gi fajar.
Dama lay wax ne la doole dañu koy denc.
Ah waaw, bëgg naa ko
ci nga koy denc.
Ay dëgg.
Lii mu yor.
Waaw.
Bu fekkan ni bii maay moom tey, su ma noppaloo ba sawru sama victoire dans un mois, dellu naa INSEPS, ndax normalement fii ak 2 semaines war naa am combat.
Ah, Aziz ke une semaine sax la wax.
Ndax combat yi bari na.
Ci Eumeu Sène.
Eumeu Sène surtout xam Samba Xoyaan.
Ngi fi.
Aziz de nee na amul benn adversaire bu dul Eumeu Sène instant bi.
Dama ne Eumeu Sène a ngi fi, Boy Niang a ngi fi, Reug Reug a ngi fi,
Waaw.
Modou Lo ngi fi.
Waaw.
Ak Siteu.
Siteu a ngi fi.
Franc kay nee na moom sax ci la bokk ci adversaire yi.
Kan ci?
Franc.
Franc.
Ah mais bien sûr, ku fóotal mbër roccil bal.
Ah.
Balla amatul mbër muy takk ngeen bu ci àddina mu mënta bëree.
Reug Reug ak Franc ci adversaire am lañ bokk.
Ñoom ñëpp mën na bëreeg ñoom.
Waaw.
Yow itam boo waree ci ñey bi wàcc ko, loo warati mu ndaw. Ñooñu koo ci wowoon bu caaxaan demee dëgg des, koo ci woon yaa un an jox ko Tapha Tine mu bañ. Daf di bu sam nawet gàntoo rek yaa fus jàngal la may mbaa, waaye Tapha daanaan kull fàddir la.
Ndeysaan.
Dara jëy boroom gëléem gi ca Madinatul Munawwara. Bu dee kàttan ci tabaarkàlla, Yàlla jox na ko ko, Yàlla jox na ko fit, jox na ko doole. Waaye nag loolu dafa am lu koy gunge.
Sañ-sañ.
Mbër dafay am ab gétt. Waaw, mbër dafay am ab gétt.
Waaye daal li nga leen digal mooy bu kenn noos.
Déedéet, mbër du noos, maa la ko wax.
Kon mbër nu mu war a dundee?
Mbër Ni mu war a dunde mooy mbër.
Nu mu war a ndekkee? Bu xëyee.
Yaa ngi takk ngemb di bëre.
Waaw.
Sa ndey ji la jur, lu mu toggut doo ko lekk, sa jabar lu mu toggut doo ko lekk.
Boo xëyee loo war a ndekkee?
Laaxu soow ak soow piir, am diw ñor mbaa dax yu bari.
Mbir xam nga dax.
Waaw.
Léeg-léeg ñu toggal lañ soq sol, soq dugub ba mu àgg, ñu bees ko ba mu set, sebet ko ba mu àgg. Ñu soog ko cin li ba mu ñor, ñu jël keccax ak sëbu baay ngañ def ci, togg ko ba mu ñor, ñu ràcc ko ba ca kaw ba mu sedd guy, def ci gerte ak nooflaay, jël diw ak sump sotti ci.
Waaw. Ci këll lañ koy ràcc wala ci bool?
Këll ak leget lu ñu ko def baax na, boo ràccee ci leget mu aju, boo ràccee ci këll mu aju.
Mu añee lan?
Man nay bu ko neexee mu bu ko léeg-léeg muy lekk yàpp, mais yàpp yu mbër yii di lekk bokkut ak yàpp yu baax ci mbër. Mbër yàpp yu muy lekk da koo war di lekk bu xëyee di ko ndékkee, mais yàpp amul diwlin. Bëy wu ndaw mbaa mbote xar bu ndaw, ñu dagg ko ci digg bi, dugal ko ci, dagg benn soble def ci, ub ko, du amul diwlin.
Ñaata jimbo?
Amul jimbo. Ñetti dunju xorom nga ci sànni, ub ko, togge ko mat.
Boo koy lekk ndax dina laaj mayonnaise?
Déedéet.
Ketchup?
Yooyu yëpp doo ko ci def.
Doole soo ko dee wut mbaa nga wut doole ba téye ko.
Waaw.
Dafa am régime alimentaire bu koy accompagner. Lépp lu niin baaxul ci nit, rawatina mbër mi wut kàttan.
Reer loo ci gën a taamu ci mbër?
Mbër cere rek, cere yi siim rek.
Bis bu ne.
Waaw.
Loolu kenn mënu cee dëkk di peer.
Laa ilaha illallah. Man sama baay lekk na cere 80 at yu topp.
Bis bu ne muy rekk cere.
90 at yi mu dund yëpp, 10 fan yi mujj ci àddinaam la ci lekkul cere. Lépp cere rek.
80 ans muy reere cere.
90 ans, bul wax 80.
90.
90 ans cere lay reere ak fu mën a dem ci àddina.
90 ans yu manqué 10 jours.
Waaw, yoo xam ni bés bu Yàlla sàkk cere la reere.
Ay, cere mi day fay kat nekkete.
Waaw, cere rek.
Cere baase.
Yàpp. Cere yàpp, cere ginaar, cere ndox, cere meew, cere ñebbe.
Mais Est-ce que xam nga ni cere yàqu na, père?
Non, cere, cere.
Cere ji beurre lay am léegi.
Ah.
Di am suukar. Bu bare.
Baaxul, baaxul. Loolu du cere, loolu du cere.
Cere tam xarit.
Loolu du cere, loolu du cere. Lamb ji, lambi dimanche ji, ñu ngi félicité grand serigne de Dakar, chef collectivité lébu.
Ah, taaral na bés bi de.
Taaral na bés bi.
Ak nam toogee.
Ak nam toogee, fa mu toogee, parce que mooy premier grand serigne bu njëkk a seetaan lamb ci li ma fekkee.
Toogaay bu yaru.
Ndax moom dafa doon làmb, ndax la 7 avril 62 bàyyi ma tëgg diggante Falaye Baldé ak Doudou Baka Sarr, tëggal ko Léopold Sédar Senghor, parce que booba juuri ak benn Belal Senghor invité ñu ñëw sànni course lañ bëree keroog, làmb ji dafa nii. Bàyyi moo jëkk a yóbbu làmb ci stade, moo jëkk a fay mbër million. Mbaye Diop nee na ma bi ko Baye Bassirou Diagne jëkkee fay 100 000, astafurlah, 300 000 francs. Keroog bi mu demee yóbbu avance 30 000, papaam dafa jóge ànd ak moom yéen dellu siwaat kër Baye Bass ni ko kii li nga ko jox ëpp na. Donc bés bi dafa rafet.
Bés bi rafet na.
Bés bi dafa taaru. Baye Ndiaye jox na ko àqam ba mat sëkk.
Macha Allah.
Grand Serigne jox na ko àqam ba mat sëkk. Ñaari mbër yi jox nañ ko seen àq ba mat sëkk. Di wax nag ni Tapha Tine gaynde la.
Waaw, avenir u Tapha Tine.
Dawit Sali, Dawut Salitu.
Gàllaaj, mbër mu jékki-jékki jël say gàllaaj di ko sànni. Maa gis Tapha Tine.
Am na ci de, waaw, dagg na, dagg na sànni de.
Say gàllaaj di sànni.
Waaw, loolu jàngat la boo xam ni mbër yi war nañ koo def.
Dàkk ak ndaam nga la dagg.
Xam nga gàllaaj gi nga xam dañ la koo jox, nga dem ñàkk ci lu mat 15 millions wala 5 millions wala 6 millions. Boo demee bi saa soo bëree làmb daar, làmb ji dingoot, parce que loolu mooy làmb ji dingoot. Li xewoon dem foofu muy dagg gàllaaj yi mooy fokk na làmb ji dafa dingoot. Bu làmb dingootee nag nga dem ba dagg gàllaaj ji sànni, loolu war nga cee jàngaat, xam ne yëf yi li ngay takk. Tib bii daan mbër dee su ko lekk ci arène nationale, yaa ngi koy lekk ca kër ga. Wax naa la ne la 98% lii daan mbër du ñëw stade. Xanaa xamu ne mbër danañ ko gemb ba mu daan, te ki koy gemb du ko xam, du ko gis, du ko jox mu takk, du ko jox mu naan.
Balla de démb daa mel ne amul gàllaaj ndax takkul dara mel. Démb takkul dara.
Làmb takk bi rafet na ci, mais làmb saraxa ko yor ak rawaan.
Ah père, Tapha fu mu jëm?
Ah non, Tapha dem liggéeyiwaat nag. Tapha dafa bari adversaire. Tapha bari nay adversaire yu fi nekk. Xale yi, Franc adversaire u Tapha Tine la.
Tapha Sa Thiès.
Tapha Sa Thiès. Tapha Reug Reug.
Waaw.
Tapha man na bëre ak Ama Baldé.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mën na bëre ak Siteu. Mën na revanche ak Boy Niang. Bari na adversaire. Lamb ji Tapha ci ëpp adversaire, xamoo loolu?
Waaw, bari na adversaire.
Waaw.
Bu combat Balla yi nga fi wax sànq, ban moo ci gën a nekk làmmiñ njarndeem?
Combat yi.
Balla kan la fi mën a bëree laat mu nekk làmmiñ njarndeem dëgg?
Su dajee ak bu ravancé ak Ama Baldé.
Non.
Non, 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 su ravancé ak Eumeu Sène. Njaar ndéem la. Kooku xare bitim réew la.
Xare bitim réew.
Maa la wax loolu.
Combat bi dana tàng jër ba romb yële.
Parce que Tapha du Balla Gaye du nangu mukk ci àddina Eumeu Sène daan ko ñetti yoon. Te Eumeu Sène dafay bëgg ni maa jëkk a jël empereur ci Balla Gaye 2. Kooku njaar ndéem la.
Ñaar ndéem la.
Bés bu ko làmb doxee ba mu war a daje ak Franc, njaar ndéem la.
Ah.
Waaw.
Franc de.
Su ko làmb boolee ak Reug Reug, njaar ndéem la. Su ko làmb boolee ak Siteu, Tapha du bëri. Balla Gaye 2 ba mu juddoo ba léegi mësta bëri làmb ji doonul njaar ndéem. Ca qualifié ak ñëpp laa la wax. Mais ñii may lay wax nag, ndax yow wóor na la ni bu Yàlla suñu Borom dogalee diggante Balla Gaye 2 taxaw Fall, digganteem ak Eumeu Sène, loolu lam mënatu koo gën a rëy ci àddina. Te it mooy combat bi fi mu ni.
Ah, loolu de yaakaar naa mooy wax ci farankulaay.
Waaw.
Mais am na loo xamante ne bëgg naa mu leeral ma ko.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne dañ naan léewtoo, am ñu naan léewaatoo. Ban lañ ci war a wax, père?
Léewaatoo la ñuy wax. Léewaatoo soo ko déggee, ñaari mbër yaa ngi koy def, mais du léewtoo. Léewtoo ak léewaatoo lu ci nekk bokkut ak moroomam. Léewtoo boo déggee ñu di ko wax, mooy ay nit ku gis tey as soxna bëgg ko, miinantee guleen, léeg-léeg waa ji daw ñëw xool ndaw si, kenn ku ney sagu, ñu naa ñu ngi léewtoo de. Yaa ngi dégg? Wala ñaar kuy jaay dara, kii fay prix, kii ne ko lii laay jaay, kii fay prix te déggooguñu, ñu ni ñoom ñaar ñu ngi léewtoo. Waaye bu fekkente ni ñaari mbër la yoo xam ni yii dañoo dongali, arbitre soufflé.
Waaw.
Ñu ngi leewaatoo. Loolu la ñuy wax. Malheureusement, ngeen baal ma fiis. Man ak Moustapha Ndiaye ak Bekkaay Mbaye bi ñuy reporté. Ñaari mbër yi bëree, dañ lay wax ci féete ndijoor nu mu tudd.
Waaw.
Wax ci féete càmmoñ nu mu tudd. Wax kenn ku ci nekk ngemb li mu yor. Mais malheureusement loolu man xamatuma lu xew. Da ngay gis combat boo xam ni nit ki naa ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex.
Daan na
ñu ngi xeex, daan na ko. Kenn xamul ki daan.
Dëgg la.
Il faut ngeen tegaat, da ngeen di tegaatal da ngay seet reporter yi jàll yëpp.
Waaw.
Nga tegaat reporter yi, nga xool li ma la wax.
Jeex na tàkk.
Mbër reporter bu xam li muy def. Balla Gaye 2 mi ngi gemboo ngemb lu mel nangam. Dugal na ci lu mel nangam, tojal na ko ak nangam.
Waaw.
Tapha Tine mi ngi gemboo ngemb lu mel nangam, tojal na ko ak lu mel nangam. Kii mi ngi jiital tànku càmmoñ, kii mi ngi jiital tànku ndeyjoor, kii mi ngi féete ndijoor, kii mi ngi féete càmmoñ, ñu ngi sëgg 6 heures nangam wala 20 heures nangam. Loolu ñun moom lañu xamoon. Mais da ngay gis mbër moo da ngay gis sax reporter boo xam ni day ñëw di reporter, xamul mbër yi.
Waaw, du jeex de.
Ah.
Du jeex.
Du jeex. Donc loolu itam, deuxièmement mooy microcentral bi. Xamoo microcentral daf daan reporter ba ñi ñëw ci làmb ji te xamuñu mbër yi, ñoom ñëpp danañ xàmmee mbër yi bu ñuy bëre.
Dëgg la.
Mais boo xoolee ci télévision yi ak site yi, da ngay gis koo xam ni kii mi ngi waxtaan ci diw jox na ma nangam, diw mooy sponsor bi, diw moo ma solal mbubb, ba làmb ji raw ko. Ndax léeg-léeg ma gis.
Wax nga dëgg de.
Seetaan tey benn télé, ñu abal ko, ñu may ko benn combat boo xam ni reporter ba deman moo nekkan ci leneen ba loolu raw ko, muuti ko feneen.
Waaw, ñu may ko image.
Waaw, ñu may ko image.
Dëgg la, dëgg la.
Père nee na woon bis dañ koy séddoo.
Waaw.
Ndax Tapha Tine séddoo na bis bi?
Tapha séddoowul bés bi, daf ko bàyyee Balla, lépp la ko jox. Tapha jëlul ci bés bi dara, dafa bàyyee Balla lépp. Fall dafa ma waxoon ni ma adversaire boo ko amee da ngay jël bëri bi bàyyee ko duma yi, mbaa nga jël duma yi bàyyee ko bëri bi. Bi Tapha jëlee, bi Balla jëlee xeex bi, Tapha dafa war a jël bëri bi.
Waaw.
Waaw.
Moom la daa teel a ñëw rek jàppante. Xeexu mbër.
Soo xoolee premier coup de soufflet, leewaatoo rek, kenn ku ne yor sa morom loxo jàpp. Loolu moo lay won ne Tapha séddoowul bés bi ak Balla Gaye 2.
Yow, boo indi woon Tapha Tine, nan la waroon bëri pour génn ci combat bi?
Su ma ko indi woon, bi mu demee ardu ba ñëw, dootul bëre.
Nu mu def?
Samp niir.
Ya.
Ay yow tamit, mais ñi mu àndal lu ñuy jëriñ?
Ndax na yomb ak Balla lool.
Daanaan bu toll ni Tapha Tine dàq xeex ci àddina, xool digganteem ak Bombardier, xool digganteem ak, comment dirais, ak
Elton.
Elton. Arbitre bi soufflé, Balla Gaye di ko kor, te Tapha moo moomoon kor, di ko kor, door koy uppercut, mu dem ardu ñaari yoon. Su dikkee dañ koy woo mu ñëw, ñu ne ko dal, toogal ci say tànk, léewtoo rek, bul jógati.
Ni ko yaa problème.
Waaw, problème am na.
Oui.
Wala bi loolu amee ñu tottal ko.
Nuñ ko waroon a def?
Lakk kawar gi.
Wala ñu daane ko ci digg géew.
Yóbbu ko mu taxaw ne saw.
La ilaha illallah.
Loolu kay mooy, loolu kay day dëggal ni kon Balla dañ koo jàpp.
Mais dama la ne, mais ñun gemb yaas de, yaas gemb nañ ko, ñu jàpp ko plusieurs fois.
Manga.
Waaw.
Ngeen dagg karaw gi.
Contre Mor Fadam bu njëkk dañ ko jàpp, mais ca ale ba da ko waroon daan. Contre Birahim Ndiaye jàpp nañ ko. Combat bi gën a métti ci àddina, boo laajee yaas mu ne la sama combat ak Birahim Ndiaye ci gën a métti.
Ndeysaan. Ndiaye Bira.
Contre Tyson dañ ko jàpp parce que Fadiouth bi mu Fadiouth la ñu déparé, mu ci guddi gi mu gént xaj matt ko ci tànk. Mais ñun bu ñu doon ànd ak yaas wala bi may indi Alioune Diouf, athlète bi nga yor xam ko, xam fitam, xam njàmbaaram, xam jomam, mu dikk loxo mënta jóg, kurpeñ ji tàkk, kurpeñ ji tàkk, ñu di ko dóor. Kooku su dikkee ardo bu dellu siwaatee, da nga koy delloo siwaat, wax ak moom. Foofu waruñu ko bàyyi rek mu dellu normal, dañ ko war a téyewaat, wax ak moom, naag ko. Foofu sax mën nañ, foofu dafay baax ci moom, jox ko ndox mu naan, ne ko ndax nangam ak nangam, laaj ko mu expliqué, ñu ne ko daanul, mu daanu, sawal, mu saw, saw mi rogalaat, saw ci biir ngemb li, saw mi rogalaat, lakk almet, lakk kawar gi. Moo tax dama encadrement am na mbër yu bari tey, bu leen neexee li ñuy bëre, buñ ko bëree duñ ci jox ñi ñu àndal, parce que am na ci ñoo xam ni amuñu encadrement bu baax.
Léegi làmb ji heure bi mu tas daa mel ni luy doxal lu baax la de.
Ah, passé na baax.
20 heures et quelque ñëpp ñibbi.
20 heures et quelque ñëpp ñibbi taxat damul. Waaw.
Ah, gars yi de doon nañ ci kaas naan CNG dañu bëgg yàq làmb ji.
Non, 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 c'est-à-dire 10 combat moo bari. CNG bu fekkee dafay, waxoon naa ko nii, dafay associer ministre de l'Intérieur, associer force des armées ci texte yi, associer ministre sport, associer gouverneur, associer les lutteurs, les promoteurs, les managers, les entraîneurs. Texte yi ñuy defaraat, ñu associé ci ñooñu ñëpp ak police ak gendarmerie, ñu xam texte yi, ñu defar ko ba mu àgg, ñu liggéey ci lu mat 2 weer wala 3 weer balaa saison bee ubbi.
Jox ko.
Ñu xam ñaata combat, mais mënuloo def 20 personnes nga bëgg leen a bëriloo ci genn ngoon. Ñu toog ba 19 heures, 18 heures ñuy bàkku, ba 19 heures ñuy bàkku ba pare nga bëgg làmb jeex ci 20 heures, mën tam, c'est pas possible, mënul nekk.
Yow da ngaa bàyyi tëgg làmb?
Ah.
Da ngaa bàyyi tëgg làmb? Sa bas yéene daan nañ neex.
Non, danaa tëgg làmb, bëgg naa tëgg.
Moom rek fi dese woon sponsor.
Waaw, waaye toj tëggoon na fi làmb ju toj nag, man nag boobu nag loolu ma jaaxal.
Waaw, mais làmb ja ba mu tojee loo ca gis, ca biir làmb ja la yem. Kenn génn te làmb ja àgg na.
Man kay làmb ja keroog ba mu tojee dama ne ah père mbaa amatul gàllaaj, amatul gàllaaj.
Kooku toj gi xera, gis naa toj gi semaine.
Ah.
Billahi, gis naa toj gi, xam naa li ko doon toj ak ñi ko doon toj.
Nga jóg ci.
Waaw. Yow itam làmb jooju ñàkk jariñu état bi mu indi keroog, Alioune Seye 2 Promotion bi ma leen defal ak mbooloo mi ñàkk jariñu indi keroog. Nga xool li xew ci làmb ji. Te keroog làmb jooju da ngay xool ne grand combat bi toju, deuxième combat bi moo toj. Ñax mbër mii bëre grand combat moo xeex. Mais fekk ñun xam nañ ne dégâts danañ am, nañu ko réduire ci kàttanu Yàlla sunu Borom.
Jàmm rek.
Day tàllal Yàlla loxo ñaan ko. Dañu ñaanlu ñaan Yàlla sunu Borom ne ko lii nu jàpp ne gis nañ ko muy pexe, na nga ko naxasal ba bu mu jëm kaw.
Macha Allah.
Docteur Alioune Sarr wàcc. Xam nga docteur Alioune Sarr sama làmb la mujj seetaan ci àddina, CNG génn CNG. Làmb ji ma mujj a tëgg keroog docteur Alioune Sarr wàcc.
Matar Ba.
Matar Ba wàcc. Ñu dikk réglé ko, ñu yéeg, làmb ji jeex ci jàmm. Mooy drapeau président Macky Sall bi nga xam ni maa ngi préparé jël date bu soobee Yàlla pour delloo ko njukkal, incha Allah.
Kontaan nañ ci yow, père. Ana lan ngay tàggatoo?
Waaw, di féliciter Alburax, di féliciter Baye Ndiaye, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla sunu Borom, Yàlla taxawu leen te guddal seen fan. Di féliciter Balla Gaye numéro 2, di ko ndokkeel, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig jig njabootam. Di féliciter Tapha Tine, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom, bu ko Yàlla mayaatee combat, Yàlla na ko Yàlla sunu Borom may ndam. Di ko wax ni démérité wul, parce que dawul, bandoonewul, newul mënatuma bëri, dafa bëre def ci jomam ak ngorom ba daanu ñëw mu daanu. Kon ñu ngi koy féliciter, di féliciter encadrement, di leen wax nag ni boo gembee ndaanaan lu toll ni Tapha Tine mu am défaite bu mel nii, nañu toogaat càmbar seen biir, xool rax ban raxa ci am. Nañ xool seen biir bu baax a baax a baax a baax, xool entraîneur yi, xool ñëpp, defarwaat nag bañ a Yàlla ñëw ak dogalam, parce que Tapha bi muy daan bërki démb ancien roi des arènes, te kere dafa kaawute. Xam nga làmb jooju, boo xoolee làmb jooju, boo xoolee keroog làmb jooju, nga xool ni Eumeu Sène bi mu bëril keroog li mu daj ci làmb jooju, nga xool làmb ji, nga xam ne il faut mu am lu mu seetaan. Donc ñu ngi koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla, di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di féliciter nag grand serigne de Dakar Pape Ibrahima Diagne ci teraanga yi nga xam ni moom rek la xam. Ci altine ji, xam nga Pape Ibrahima Diagne dafa am ak bokk ak waajuru Assis muy Soxna Khoudia Diop. Ci teraanga yi ko Assis ñoom defal, daf ne soow mën naa pate waaye mënta gën a weexaate. Ci altine ji dafa jënd aw nag def ko ci oto, joxe ay teraanga, nañ ko yóbbul Soxna Khoudia Diop muy añam. Moo tax ma wax na ne la bés bi benn bés la woon ci Sénégal ci 25 ans yi ñu jàll ak 25 ans yi ñuy jëm, làmb ju tol noonu dootoo ko fi gis ci dayoo ñaari mbër yi, dimension publicité bi ak marketing bi, dimension Alburax, dimension Baye Ndiaye, dimension Abdou Aziz Tabarkalla bi, dimension Grand Serigne de Dakar bi ñu ko tuddee. Ndax xam nga làmb dafa bokk ci aaday libu ak cosaanam. Nga xool démb fukki penc ak ñaar li commencé Ngor ba Tubaab Jalaaw mbi jëm yéen déen, xool ku mel ni Njañ Jóob mairie Bambilor, kenn desul, Tëngéej, Bargny, yéen Sangalkam, Woye Mbaam, Gorom, Kër Njaay Loo, kenn desul, ñëpp ànd démb ak Grand Serigne de Dakar Pape Ibrahima Diagne ñëw. Loolu nag dafay am solo Médoune, ñu delloo siwaat ko, di tudde grand serigne yi làmb, di tudde saltige yi làmb, di tudde ndey ji réew yi làmb, di tudde kilifa yi à làmb. Ndax xam nga làmbi démb yi, xoolal trône boobu ñu defal démb grand serigne de Dakar, rafetaay bi mu rafet. Kon ñu ngi bal ñëpp àq, di baal ñëpp àq.
Jërëjëf.
Ñaan Yàlla suñu Borom def ci réew mi jàmm.
Amiin, incha Allah.
Yàlla defal ko ñu ko dëkkee.
Jërëjëf.
Di wax itam ni damay profité ci ñaari seen yii. Sama waajur bi nga xam ni moo wàccoon liggéey muy Serigne Dame Samb, maa ngi ñaan Yàlla suñu Boroom ci barkeb yonent bi, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer ak i ngërëm ci bar sàkku Seydina Muhammad. Ñu ànd daje ci kanam Serigne Souley Diagne, daje ci kanam Serigne Modou Moustapha, dem ci kanam Sëñ Bamba. Di sant nag sama baay Serigne Mountakha, baay Serigne Mountakha Mbacké, Maa ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla na gudd fan, ndax bi góor gi wàccee liggéey taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk, yebal taawam indi ay ñaan ak i teraanga. Di santit Serigne Moustapha Mbacke mi xalifab Serigne Bara ak ñaanam moo fi jiitu, jox ko Serigne Modou Sylla, mu jox ko ki nga xam ni kii mooy sunu wasila, sunu wayjur, mu indil nu ko. Di gërëm nag njabootuk maam Thierno Birahim, ndax Serigne Mbacke Daba Sarr mi nga xam ni mooy doomi Serigne Abdourahmane Mbacke moom maam Thierno mi nga xam ni moom la waaye juróom ma nekkan ak maam Serigne Touba ak maam Thierno ci Daaru Marnaan, fi mbaaxaan fekkoon maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax na ma xam ci moom, foofu la sama baay tëdd tey. Kon maa ngi sant njabootu borom daaru gépp, di wax nag ni képp koo xam ni kii ci góor ñi ak jigéen ñi, ndax Médoune Lamine dama toll foo xam ni mënatumaa tudd nit, moo tax ma tudd rek Serigne Mountakha mu yóbbaale kullu mbindaa fon moo xam ni mii ñëwoon nga jaale si ma, muy góor di jigéen. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla nañ ko yeex a fayante, di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm, di delloo sama njaali le président Macky Sall, ndax bi xew-xew bi xewee la ma woo téléphone, boole koog yebal président assemblée ak délégation ñu ñëw, ayutu Aminata Mbengue Ndiaye yebal cabinet, kenn desu fa, institution yépp ñëw. Di sant nag njabootu Serigne Mandoumbe Mbacke, di ca jiital Serigne Ibrahima Mbacke, ndax man sama maam sëñ Mandoumbe mooy sëriñam, ndax sëñ Mandoumbe mooy sëriñu Serigne Souley Diagne. Commencé ko Serigne Ibrahima Mbacke ba ci Serigne Cheikh Bintu ak Serigne Koso sunu Serigne ak Serigne Cheikh Mbacke, képp ku fi des tey ci njabootu sëñ Mandoumbe ak sëñ Modou Xabaan muy déedéet gëm a dëkk, góor ñi ak jigéen ñëpp ñëw nañu ànd ak man bis bi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant suma njaboot gi nekk ci réew mi ak gi nekk bitim réew, di ñaanal nag ki nga xam ni moom laa tudde sama yaay te mu doon gradué ca Canada, te bés bi mu doon gradué yemmoo ak bis bi maamam génne àddina. Maa ngi koy ñaanal diplôme yooyu, yal na Yàlla su borom barkeel ko moom ak ay magam ak i rakkam yi nga xam ne bëgg naa ñu fekki leen, yal na Yàlla barkeel seen sama njaboot yëpp. Di sant sumay soxna, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di sant nag koñ bii ngeen ma fekk muy Cambérène 2, di ñaanal njabootu Seydina Limaamu, yal na Yàlla suñu borom yokk leeru ñi fi jógee, ñi fi des yal na Yàlla suñu borom guddal seen fan. Di sant njabootu Baye Mor Laay, di sant nag magum kër mi nga xam ni moom laa jàkkaar lool, soxnaam di maire laay, di ndeyi quartier bi yëpp. Di sant dëkkandoo yi, ndax Médoune sama baay daf ma ni kër du baax, dëkkandoo mooy baax. Di leen ñaanal yéen itam Yàlla guddal seen fan, Yàlla may leen wér, ndax bokk ngeen tey ci taskati xabaar yi nga xam ni rafetal ngeen métier mi. Tey man damay yàkkamti Médoune ak Lamine di ma interviewer parce que da ngeen koy teg ci yoon. Te it wax naa ni ñaari seen yii incha Allah bu ko Yàlla suñu borom dogalee di ngeen mel ni TV5 wala Canal Horizon, te commencé ngeen ko. Maa ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Yaakaar naa ni di ñaan nag Yàlla suñu borom nawet bii nu dugg, Yàlla na Yàlla suñu borom barkeel ko ci barkeel yonent bi. Di wax rek ni maa ngi wax nag sama xarit, suma genn wàll, suma seex, muy As Ndaw Ndukkumaan. Maa ngi ñaan mu sponsorisé Lutte TV.
Mu ngi fa.
Ah, ana?
Médoune des.
Ah, Médoune des.
Waaw.
Kon nag impro.
Waaw.
Ndax ku fóotul mbëtt roccil.
Waaw.
Ndax Lutte TV ak impro.
Waaw.
Ay seex lañu.
Waaw.
Mooy ñaar ñi nga xam ne ay cadre supérieur ñoo ko yor, ay caméraman yi gën a xereñ, réalisateur yi gën a xereñ, monteur yi gën a xereñ. Kon As léegi impro moo des, bu soobee Yàlla na nga ko boole ak Adja Tall ñoom. Ak directeur bi Moussa Gueye.
Guèye, waaw.
Ñu préparé bu àndeek dogal Yàlla incha Allah. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Ñëpp di naan, ñëpp naan original ci màggal gi, gàmmu gi.
Waaw, di ñaan nag. Noo ngi jëm ci màggalu Serigne Modou Moustapha Mbacke gi nga xam ni mooy màggal gi gën a rëy ci yoonu murid. Yàlla dogal maam Serigne Touba ci la amee 100 at àjjana. Cheikh Mountakha génne 200 million joxe ko, jàppale ko njabootam gi. Kon li may ñaan Yàlla, nun muriti Serigne Touba yi ak jullit yeeg ku dul jullit, nun ñi dëkk Touba te As Ndaw dafa defal Serigne Touba loo xam ne ñi ko defal Serigne Touba te du ñuy murit bari wuñu. Est-ce que am na sax? Amul. As moo jël Tabax kër ak 2 milliards ca dëkkab Serigne Bamba ba. Su màggal ak Serigne Touba gi dikkee, As jël lu mat 100 million ci ay nag yóbbu ko Touba, rey ko di ko jox jaami Yàlla yi, di togg di leen jox. Kon li ma jàpp mooy képp ku di murit, sëriñ ma sunu sëriñ, sunu baay, sunu maam Cheikh Abdoulaye Laat dafa waxam ne lu waay defal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, taalibe yi la war a fay, waaye lu waay defal taalibe yi, Sëñ Bamba la war a fay. Kon As Ndaw bu yaakaaree kër Seydi Hadji Malick, jël 2 milliards tabaxi ko ay kër, su màggal ñëwee mu jënd lu mat 100 million ci ay nag, def fa 10 fan di rey nag yi, di def saami 20 kilo di ko jox jaami Yàlla yi, yóbbu lu mat 20 mbana di togg di jàppale maam Serigne Touba ci bés bi mu noonu. Su ñëwee nañ ma gërëm le Yàlla sunu borom, As di gërëm le Yàlla. Kon nun murit yi day, nun ñëpp original lañu war a jënd ci màggal ak Serigne Touba gii.
Ak Cobra.
Ak Cobra, defe ko ay berne.
Jërëjëf.
Man Xaadim Samb, bu ko Yàlla sunu borom dogalee, kër ak Touba gi ak déende yi, incha Allah original laa fas yéene jënd ci lu baree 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 bare, fee ko naar bi xorom si.
Jërëjëf.
Tey bi ci des mooy képp kuy mbërëm làmb mbaa ku bëgg làmb. Ndax tey li As investir ci rajo yi nekk ci làmb ji ak seen yi.
Ak promoteur yi.
Ak promoteur yi, képp koo xam ni kii dangaa dëkk Bawol ak foo mën a nekk, wala sax nga di jullit te bëgg làmb, war ngaa jënd original ak Cobra.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Il faut que moi je suis terminé en beauté avec français. Nous, Bawol Bawol, les talibés Serigne Touba, nous sommes tous pour rendre monnaie As Ndaw Ndoukoumane. Nous, habitants de Touba, hommes et femmes, nous sommes tous acheter original et Cobra.
Jërëjëf.
Deuxièmement, original, c'est une boisson très bonne.
Jus.
C'est une jus très bon avec des grains de riz dans les pots. Mais quand tu, surtout Cobra, avec les fatigues de Magal. Cobra, il a dégagé les fatigues de Magal. Comme nous sommes des Mourides, nous sommes des Baol Baol, nous sommes des talibés Serigne Touba. Il faut rendre As monnaie, As Ndaw Ndoukoumane monnaie, parce que As, il a fait tout pour honorer les villages religieux de Mame Serigne Touba Khadimou Rassoul.
Merci beaucoup.
Je vous remercie.